La ilaha illallah. La ilaha illallah Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fall la ilaha illallah. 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 Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Naa mu jël ko noonu rek, am problème tegal.
La ilaha illallah.
Tey nag ñoo ngi seet si sëñ Bassirou Fall mi nga xamante ni mooy membre fondateur ci di daayira bi, ñuy def ay jéego yu am solo. Ñoo ngi nag ci bis bi nga xamante ni mooy bis 20 fan ci weeru koor, ñu duppee ko maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp. Ñu koy def chaque année, bi mooy septième édition. Ñu bàyyi leen ñu leeral ci bés bi. Bassirou Fall.
Waaw, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jaral la ko Cheikh Ibrahima Fall. Waaw, ñaanal Sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi rek. Di sant ñëpp daal. Avant tout ñu jox suñ yaay ñu nekk nii wax daal. Sama yaay la, xaritu benn bakkanam ñoo toog nii.
Ñoo toog nii.
Waaw, xaritu benn bakkanam daal ñoo toog nii.
Yaay booy, na ngeen def?
Ah, ñu ngi fii, ñu ngi fii, ñu ngi ziar, ñu ngi rafetlu seen taxawaay bi, rafet na trop. Ñu ngi rafetlu ci taxawaay bi, rafet na trop. Ñu ngi ñaan Yàlla sunu borom mu bàyyi fi njabootam, yaayam ji, Yàlla bàyyi ko ci kanam njabootam, ndax yaayam macha Allah lii jomb ko, ndax man fekkee naa lépp ba ñuy ànd man ak moom, boobu yàgg na, boobu xale yi judooguñu, depuis Fass la woon. Kon xam naa ne lii dina ko am, ndax dafa muñal jëkkëram Ibra Fall. Maa ngi ñaan suñu borom Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Bas mi moom bis bi tam maa ngi koy ñaanal lu muy yuutu moo ko xam, suñu borom Yàlla ko may ndam ci barke weeru koor bi. Di ko ñaanal yéen ñii nga xam ne yéen a ñëw ci bisam bi, Yàlla bu kenn manqué. Maa ngi ñaan suñu borom yal nañu Yàlla may jàmm, lafal ñu cat, dàqal ñu seytaan yi. May ñaan Yàlla, Yàlla lafal ñu cat, dàqal ñu seytaan yi. Lépp lu mu yuutu suñu borom Yàlla na ko jot. Di ñaanal yaayam ak famille yaayam ak ñëpp, Yàlla bu kenn manqué. Maa ngi ñaanal yaayam, yaayam muñal na papaam. Sama xol dafa tooy bi ma duggee ci kër gi, sama xol sedd na. Xam ne Ibra Fall li ko Mbène Seye muñal tey feeñ na, te ñii suñu àndadu tey yàgg na. Papaam ca Faas la woon, mu téye sama mag ki nga xam ne maa ngi moom a bokk ndeeg baay, jokku kër ne ko ñëwal dëkk Yëmbal, muy sama mag Abi Koudia bi la tudd.
Asalaamaaleykum, na ngeen def xale yi? Maa ngi leen di ñaanal seen tur ak seen sant, ñoom ñëpp, mboolam ne yéen ñëpp nag, yéen ñëpp laa, ndax yéen da ngeen a bëgg Bas, te Bas man ku ko bëgg rek dama lay bëgg, ndax Bas daf maa bëgg. Bas ci boppam dafa dem ba ne sama yaay moo ma gën a sama bakkan. Xam nga amuma fayam, amuma fayam, Yàlla rek moo ma ko mën a fayal. Fu mu bëgg a egg Yàlla na ko fa Yàlla egg, lépp lu mu yóotu Yàlla na ko jot, ak mboolem yéen ñu ànd, yéen ñëpp a ko bëgg.
Moom suñu ci wax mooy maanaam dañ cee kontaan ak Serigne Touba Mbacke. Yaakaar naa tey rek damaa gën a kontaan, bu ma gisee sama yaay ji damaa gën a bég, ndaxte maanaam yaayam sax xam naa ko, mère Diédhiou, kon xam nañ lu bëri, fekkee wuñ dara nag, mais liñ mujjee fekkee rafet na. Waaw, ñoom mère Abi, waaw, yaakaar naa ñoom Moussa, ñoom Mbidu, ñoom maanaam duñ fàtte daal, ay xale lañ mais duñ fàtte.
Te yow yaakaar naa lépp fi la la fekk.
Fii la ma fekk, fii laa juddoo.
Waaw, noonu la demee. Kon bu ñëwaatee toog fii nii, mais lii ñun kese mënuñu ko, waaye Yëmbal ñoo génn ànd ak ñun. Boo génnee ci mbedd bi xool fii nga xam ne lii ñun mënuñu ko, waaye segam woote ñu fekk si la, woote ñu ànd ak yow, woote ñu jàppale la, dafa neex barke Serigne Touba. Te bis bi liñ ci def ëpp na million, te ñun boo ñu laajoon million amuñu ko. Kon ñëpp a ngi ci di ci def, mais li ci nit def rek dañ lay ñaanal Yàlla fay la ko. Abdou Mbaye mi tamit di rafetlu teewaayam, ndax xam ne fii la dëkk, léppam fii la, suñ rakk la ju baax la, di nga ñaanal maanaam Yàlla yokk ko ba lim fi mu bëgg a yegg mu yegg fa. Bis bi nag tey ki nga ko tuddee moo waral lii mu demee nii, muy sëñ Ndiaga Diop Baye Fall, sëñ Ndiaga Diop Baye Fall mi fi bàyyee ko daaw.
Muy se
Yaakaar naa bis bi moom lañ ko tuddee.
akasa
Waaw, te di ko ñaanal lépp luñ ci ñaan rek Yàlla eggale ko ko. Te ñu ñaan bis bi lépp luñ ci am, lépp luñ ciy ñaan bu nangoo, lépp luñ ciy sàkk muy Yàlla Sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi. Waaw, Yàlla lépp lu ñuy fay ci bis bi rek nan fayee loolu, Sëñ Muntaxa Mbàkke yàgg fi te ànd ak wér. Yaakaar naa loolu daal lan.
ñii ñoo nekk ci wàllum organisation bi di ci dox ay jéego yu am solo. Waaw, ban ne waxuñu jëlale neen tey, waaye ban ne weer a ci des lan tàmbalee di dox, di ci dox, di ci liggéey, di ci dox ay jéego yu am solo. Wax dëgg fa neex Yàlla. Kii nag moo di Baye Modou, waaw, di président organisateur. Ñu bàyyi ko mu présenté mu wax sànni ci tuuti ay kàddu.
Dëgg la, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba. Waaw, dañ naan alhamdulilah rabbil alamin rek, comme ni nga ko waxee rek, lii du fi gan. Waaw, yàgg nañ kaa def di ko teewee ay ati at. Waaw, ba tey jii nii di gën a yaatu. Waaw, di sant suñuy yaay booy yi yëpp ñoo si jàpp, xam nga waa koñ bi yëpp jàpp si. Du tey kese, chaque jour dañ daan joxe ndogu, mais tey bis bi li ko waral maanaam mooy 20 fan si weeru koor, te ñun ay Baay Faal lañ, xam nga ñu koy màggal muy bis boo xam ne Serigne Touba ak maam Seera Fall boobu la ñuy waaw ñëpp.
Akasa ci lañu njëkk a daje.
Waaw, moo tax tey maanaam waaw gisee woon, gis nga ndog yi yaatu na, xam nga ñëpp jàpp nañ si.
Waaw, ci lañu gisee woon.
Waaw, mère pa xale.
Lii ndogu yi nii gis nañ ni maanaam li fi nekk dafa bari, bernde yi macha allah bari na torop. Yéen lan ngeen ci def? Maanaam seen ñaar dërëm ñaar dërëm ñoo ci dugg wala ne daa
Waaw, loolu la. Waaw, non, amul ñu ñu financé, xam nga rek góor jàpp si góor la, xam nga ñii dañ siy jàpp si dooley poos, ñii dooley mbagg. Du ñun kese nag, waa koñ bi yëmbal la ñuy wax.
akasa.
Waaw, ñëpp a si jàpp, muy tout tànk yi, waaw, Baay Faal yëpp ñëpp a indi seen dërëm jàpp si.
Kon Baye Fall yëpp ci jàpp quoi. Akasa. Waaw, gis nañ ni daayira bi bari na ay ndaw, mënoon na ne maanaam Yàlla mënoon na leen xiir ci leneen, nu orienté wu ci leneen, mais tey ndaw yi ñëpp ñoo ngi ci daayira bi di ci am pas-pas, di ci liggéey liggéey bu doy waar.
Billaahi, dëgg la,
Kon loolu maanaam loolu dafa beneen xar kanam lay wane. Dafa day yee gone yi, maanaam xale war naa mën a toppandoo lu baax, jéem a def roy lu baax.
dëgg la. Waaw, mooy li nga wax rek.
Waaw,
Waaw, ndax daara bi doo xoolee tout tànk yi ñoo si ëpp, xam nga maanaam sëriñ bi dafa soxla ba nga nekkee ndaw nga jox ko sa bopp pour mu teel la sa mag, xam nga jaamu Yàlla nag ba ngay nekk xale nga koy def, xam nga lii ñuy def tamit xeebuñu ko te waruñu kaa xeeb, ndax dañ ni nit woor ba ngoon jot nga jox ko benn tàndarma rek, xamoo yiw si def.
wala Yàlla
Te ñun nag dañ koy def te Yàlla tax. Bis bi nag dañ koy def ngir maam Seera Faal.
moo ci liggéey liggéey bu am solo. Wax dëgg fa Yàlla, di koo xam ne wax dëgg fa Yàlla kenn naataal lu mbaaxam ak oyofteem. Di wax soxna Xayta Fall, lan nga gisee bés bi nga xam ne mooy 20 fan maam Cheikh Ibrahima Fall nu duppee ko ko?
Ah, xanaa di nuyoowaat rek mbokk taalibe yëpp, di jox ñëpp seen wàccuwaay, di naan am kontaan ak mbégte rek, di santal Serigne Touba bu baax, ndax yaakaar naa lépp moom la. Kontaan nañ trop trop, wax dëgg fa yaakaar naa année yi ñu ko daan def yëpp, chaque année rek dañuy gën a yokku. Kon di leen ñaanal rek yéen ñu koy taxaw di samay càmmiñ ak mbokk yaay Faal yi, Yàlla nañ dund ba am ci lu kawe seen jottu. Macha Allah, man daal su may wax sax sama xol day fees, mais bis bi moom nii rek la mën a mel, bisu tut borom lay tollool, ndax Seera Fall moom ni lañu moo ñu dimbali, bu doon woon ak moom duñu xam Serigne Touba. Kon ñun dañuy réer, ay gens la ñuy tudd, ay yu kenn xamul. Billaahi, kon Yàlla ak Seera Fall la. Ñu ngi santaat bu baax a baax, kontaan naa trop, taxawaay bi yëpp rafet na, mënumaa wax mais kontaan naa ci ñëpp. Yal na leen Yàlla dimbali, bàyyi leen ak seen sago, seen xel, seen wér, seen kàttan, ngeen koy mën a teewe at yu baree bari, ngeen dund ba seen njaboot di leen ci awu.
Barki Serigne Touba Mbacke, soxna Xayta Fall mu sëñ Fallou kontaan na ci yéen trop trop trop. Maa ngi bég naa daal, mënumaa wax.
Waaw, bés bi lan ngeen ci xaar ci kanam, ndax yamul dong ci joxe ay ndogu. Yéen a ngi doxal yeneen tey la septième édition. Maanaam kam moo nekk seen ginnaaw di leen jàppale? Gis nañ ne ay ndaw kese ñoo nekk ci daara.
Waaw, loolu de moom dëgg la, ay ndaw rek ñoo nekk ci daayira bi, waaye dañuy am nañ ay mag ñu baax ñi ci koñ bi ñu ngi fi. Wax dëgg fa Yàlla, suñu jógee ñu topp suñu ginnaaw ànd ko ak ñun ba bis bi jeex. Barki Serigne Touba Mbacke, am na ñoo xamante ne billaahi ñooñu gën a bëgg sax ñun ñu koy def, ñoom ñooñu ko gën a bëgg ñu suñu ginnaaw, ñooñu taxaw, du ñu jàppale, dañuy soutenir ci lu ne, bañ bëgguñu ñu am mukk benn defet. Wóor na Serigne Touba Mbacke, mag ñi ñooy daayira bi, ay xale ndaw, gis nga xale yi rek ñoo bokk ci daayira bi. Wóor na Yàlla, daayira bi ku ma ci magul rek man magoo ma yow, ndax ñu xam nga ne loolu yow ay xale la, mais mag ñi ci koñ bi ñoo ñu jàppale, dimbali ñu. Di sant tamit waajuru xale yu ndaw yi, ay xale yu ndaw yoo xam ne amaguñ 10 ans, dañuy nekk ci daayira ba 23 heures, seen maam yi seen yaay du ñëw, du ñu def dara. Kon ñooñu dañu leen a liggéeyloo. Kon lu ñu gis loolu ba jël xale yi tamit jox ko suñu waxee ñu ne dem leen daayira bas, dem leen daayira bas, kon Yàlla bu seen yaakaar tas. Liñ ci séntu ba jël seen xale yi di leen bàyyi ñu war a jàng, ñu leen bàyyi ñu soo waxee ñu ne bàyyi leen xale dañuy dem daayira, daayira ba suma may liñ ci bëgg, barki Seex Ibrahima Fall Lamp, yal na leen ko Yàlla may, yal nañ ci am lu kawe seen njort, barki Serigne Touba Mbacke, kontaan naa trop.
Amiin. Jërëjëf soxna Khady, kontaan nañ ñoo ci fan yi ngeen teewe bés bi, maanaam lan ngeen di xaar ci bés bi ak ki nga xamante ni mooy Bassirou Fall di initiateur bi nga xamante ni mooy 20e jour koor fii ci Yeumbeul, mu nekk koo xam ne ku ne xam na ne nu mu mel maanaam ci koñ bi ak Yeumbeul wërngal këpp en général, mu ciy dox ay jéego yu am solo.
Waaw.
Lan moo waral seen teewaay tey ak lan la ñuy xaar ci bés bi?
Waaw, di wax auzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi wasala abada ala lazi bihi lana hutal bada sayyidina Muhammadin wal Ali wa sahbihi sawina walil wali. Waaw, ginnaaw loolu dañuy siyaar ñëpp, di nuyu ñëpp ñi nga xam te ne ñoom lañ fekk si fii nii. Waaw, ñu ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuñu kenn, cat ba cat. Waaw, ngir maanaam lii yombul daal, boo gisee suñu teewaay maanaam loolu la bëgg a leeral. Ñoom li ñuy jaayante nii yombul daal, barke Serigne Touba. Ngir maanaam ak jamono ji fi mu toll nii, maanaam bëri na góor Yàlla yoo xam te ni maanaam ñi ngi dox leneen loo xam te ni du Yàlla, du yonent bi, du Serigne Touba, du Muhammadu Rasulullah. Dañ koy dundee nu leen neexee. Waaw, maanaam kon kii dafa am ndimbal, ndax moom bis bii muy samp nii sax moom ma ngi koy def sax, mais xamu ko. Ngir maanaam ku ne xam ne bis bii nii tey la maanaam góor Yàlla bi si la joxoon boppam Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rassoul muy Serigne Touba. Kon moom bu koy màggal rek kon am na cër ci Cheikh Ibra Fall. Waaw, ngir moom Yàlla képp lay dund, Yàlla képp lay dund, barke Serigne Touba Mbacke. Te li mu jaayante ni laa la boo confirmé moom yombul, mook ay mbokk taalibeem xama ne ko lu yomb, dañ ko ci gën a ñaaxaat nag. Barke Serigne Ba moom lu mu yor bis bi bu jotee da ko ciy def. Daaw ku ne xam ne ci cour fa la nekkoon, mais maanaam li mu ci def mook tey rek ñoo yem ci moom. Te bu ko neexoon da koy maasaale, mais dafa gën a dëggal liggéeyam, wane ni moom toppal sëriñ bi ay feebar ak ay lii, da koy def te Yàlla képp tax. Kon ñun dañ koy sant di ko gërëm daal, di ko ñaanal mu gën fay yàgg ba koy, parce que li mu liggéeyloo ndaw ñi nii yombul daal. Ngir maanaam xama moom dana dund leneen, ma doon dund leneen boo xamante woon, kon bu ñu xamante tey rek sëriñ bee tax.
Li nga wax dama koy confirmer.
Waaw.
Ba tax na daayira bi nga xamante ni moom la sos, ay ndaw kese lañ ciy gis.
Waaw.
Te gis ngeen bernde yi bari na. Ren mu yokk, ñu ñaan déwén mu gën a yokk.
Incha allah.
Ay ndaw kese ñoo fi nekk képp.
Dëgg la.
Ku ne xam na ne ndaw amul liggéey, day jàng, daa toll si jàng.
Dëgg la.
Mais teewul ñu boole seen dërëm ak seen ñaar dërëm. Ñu koy def te gisuñu kenn ku leen jàppale.
Dëgg la. Dëgg la.
Mais teewul am na ay ñoo xam ne ñoo ngi indi nañ ci seen tuus. Ñoo ngi yëkkati seen xaalis di leen jox ñu ci, maanaam ñu gis ni kii ci yoonu baax bi la nekk.
Dëgg la. Dëgg la.
Kon yoon la nu jàppale ko.
Dëgg la.
Kon ñan ak ñan ngeen ciy woo?
Waaw, ngir maanaam kaa ñu baax moom kaa ñu baax la rek. Boo defee gars yi dañuy def, boo deful gars yi dañuy def. Gars yi nag dinañ sonn gars yi nii rek, gars yi nii rek, dinañ sonn gars yi nii rek, xam nga. Ngir maanaam liggéey bi nii ku la ko yombalal rek moo la nax. Te bëri na ñoo xam te ni seen xéwal mënuñu koo jëmale ci yoonu Yàlla wala yoonu Serigne Touba. Kon yow miy ñàkk sa ñàkk di ko jël, xam fi nga ko jëmee, xam fi nga ko jëmee ak fa mu jëm, loolu moo am solo. Te ñoom loolu lañ xam.
Yaa may dégg bu baax. Waaw, comme rek man mënu ma wax daal, mais xam nga dañ koy sant daal parce que Sëñ Touba Mbacke.
Ci kanam.
Waaw.
Ñoo ngi xaar ay cant.
Waaw.
Nga war faa yëngu.
Waaw, si kanam damay wax gars yëpp ñu teel a génn rek.
Chaque année tamit da ngay teew.
Waaw.
Donc ren tamit ñoo la ciy xaar bu baax a baax.
Waaw, incha allah, comme ni ma teewee nii rek ak ni ma daan teewee daaw rek, xam nga comme ni la ñuy teewee. Incha allah bu cant gi commencé ñu def lu ñu musul def. Waaw, ngir sëriñ bi képp nag ak Sëriñ Touba Mbacke.
Jërëjëf moom.
Musuma ko dogu mais te dama koy def.
Dëgg la.
Waaw, incha allah xaaral ñu jox Modou rek Moussa Ndiaye kàddu. Waaw.
Bisimilah.
Ay ziarawaat kulluxum rek. Way auzu billah bismillah inna wala yàlla barkat Cheikh Ahmadou Kara Mbacké Noreyni. Ay di bëggee góor yàlla yëpp, ah ay di kontaan ci bis bi rek tey barke Sëñ Touba, di bëggee Bas mi nga xamante ne suñu mbokku taalibe la, ñu bokk tëkk fii si biir koñ bi. Xam nga ñun xamuñ ko dara lu dul xam nga liggéeyal Serigne Touba képp. Waaw, te yàlla rek tax. Waaw, di ko ñaanal nag, xam nga ñu yàgg koo fekkee ay at yu baree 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 bare barke Serigne Touba. Waaw, li ñu mun ren rek dañ ci munaat lu gën a kawe suñu njootu déwén, xam nga ñu mu gën a yaatu daal incha allah rabbi. Waaw, di bëggee mbokku taalibe yëpp incha allah, di waaw di ziara waa daal góor yàlla yëpp, ay di bëggee gaa yëpp jaajëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Way jégaluwaat baax, jaajëfati.
Waaw, di wax
Waaw, non day yëngu si kanam incha allah.
Maanaam lan la ñuy xaar? Fii ak déwén ban kii ngeen ci am?
Non, liñ mun ren lu déwén dañuy mënaat lu ko gën a kawe, lu day gën a yaatu incha allah, day gën a yaatu.
Loolu ndax moo ngi tàmbali woon ci benn.
Waaw.
Tey ñu teewoo ko.
Incha allah.
Tey macha allah bernde gi gën a yaatu.
Day gën a yaatu ndeysaan.
Te loolu lan mooy secret bi?
Non, secret bi moom mooy dëggal sa bopp rek. Liggéeyal Serigne Touba amul tànk ginnaaw. Waaw, boo nekkee si kanam moom leneen li koy yaatal mu ngi si kanam, te day gën a yaatu incha allah, day gën a yaatu barke Serigne Touba.
Bisimilah.
Loolu Ahmed saa mu wax rek caat bu waxee rek.
Sànni ci tuuti say kàddu.
Waaw, auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Waaw, di wax ni jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Waaw, jaarale ko maam Thierno Ibra Faty ndaama la sa daaru muy sunu yaakaar tey ak ëllëg. Waaw, di am contentement ci bis bi rek. Yaakaar naa ni 20 fan yi moom ku ne xam ne Cheikh Ibra ko moom lañ ko jagleel. Ba tax na lu ci waay def lu nekk day gën a yokk, mais doo am tànk ginnaaw. Boo xoolee ñun ci biñ tàmbalee, yaakaar naa ci benn mbana lañ tàmbalee woon. Tey boo xoolee tey li fi tego ci mbana mën na 10 mbana. Kon yaakaar naa ni sant sëñ bi rek moo jara. Da yaakaar naa ni lii ñu def nii tey ngir jëmm ji nga xam ne si chaque année da koy bokk ak mbokk taalibe yi di ci def, muy waay lu am muy sa ñax lu nekk nga génnee ko teg ci taabal ji. Xam nga dañuy ñaan yàlla tamit sëñ bi gën ñoo may doole poos tamit. Te yaakaar naa ni lii fay ñu ngi koy def ñu du ñàkk dara, donte ay ndaw lañ nag tamit xam nga, mais Cheikh Ibra moom bisam bii nii maam lu ci waay def lu nekk wax dëgg yàlla incha allah di ko gis daal. Waaw, day am contentement nag di ko remercier bu baax, di wax ne moom Baye Fall la, te Baye Fall gi mu wane yaakaar naa ni dëggu na bu baax a baax a baax a baax. Di ko ñaanal yàlla gudd fan rek. Waaw, Cheikh Ibra fayal ñu ko daal, moom daal lañ koy booleel, ndax comme moom mooy moom la gëm daal, dañ ko ñaan yàlla rek mu fayal ñu ko. Kontaan nañ trop billaahi.
Basirou, looy wax sa gars yi?
Waaw, man sant gars yi rek, joxe rendez-vous. Baye Mbogo ngi nii suma nit la, sëñ Modou ngi nii sama jëwrin la, sama xarit la. Kon maanaam sama lépp teew na barke Serigne Touba. Ma jëmm ji bi ma ko gisee ma kontaan. Ki nag maag moom du ñaar kenn leen. Cheikh Ibra la ñuy dund, xamante ne bu yàgg. Waaw, bi Cheikh Ibra dajee suñu jëmm yi rek maanaam mënatuñ ko séddoo, dañ koy rafetal. Waaw, di joxe rendez-vous nag ci kanam.
Ci kanam tuuti.
Baye Fall yëpp waaw, joxe rendez-vous. Waaw, takk de bi nag pare na.
Merci, merci.
Na pot yi dem pot yi. Ah. Góor yàlla yi sàppe te yàlla tax. Góor yàlla yi sàppe te yàlla tax.
Mi ngi ndox. Télévision ATV.
Waaw.
Comme dab. Waaw, soxna Rougui, noonu nga gisee bés bi nga xam ne moom la mooy 20 fanu yi ni faral di amal chaque année, ñu dëppee ko Maam Cheikh Ibrahima Fall.
Ah, xanaa di si gis yokkute rek, chaque année dañuy def rek muy gën a yokku rek, sant Serigne Touba rek, yaa ma gën a xam. Parce que day am lu ëpp lii daal ndax dafa.
Moom mooy di initiateur bi, woo leen ci yéen ñëpp ngeen wuyu ji ko. Tey mënoon na leen woo ci beneen anam, ngeen fekk ko ci loolu, waaye tey ci Serigne Touba la leen woo, ngeen fekk ko Serigne. Tey tamit maanaam saxalu leen lem, yéen a gis ni kii dafa nekk si yoon bu baax, ngeen ñëw ja dooleel ko ci. Maanaam nan kam moo leen jàppale si ginnaaw, wala yéen da ngeen a yéenay jël seen kopparu bopp di ci def?
Non, ñëpp dañ siy jàpp. Affaire yi moom mbiru Serigne Touba moom day yaatu, ñëpp a siy jàpp. Ñun tamit dañuy jël suñu koppar di si def, di jàppale Bas. Te Bas ku baax la, barki alxuraan. Bas su ñu deful si moom rek dañ koo amul, ndax dafa baax, barki Serigne Touba.
Ça va.
Deful si Bas rek koo amul.
ku def lu baax am lu baax.
Waaw, te Serigne Touba amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Da ngay def di gën a yokku.
Leer na, wane na.
Instant lii lu ndaw la woon te day dem di gën a yaatu, di gën a rëy. Barki Serigne Touba, billaahi.
Jërëjëf.
Sëñ Tuubaa te Sëñ Tuubaa moom amul tànki ginnaaw, tànk kanam rek, ca kaw ca kanam. Ci café lañ commencé woon, barki Serigne Touba, di dem ci beñe, ci laax ba ñëw ci lii, jëm ca kanam, barki Serigne Touba. Xam nga tey bisuñ Cheikh Ibra Fall bi, ah, Fall Ndiaga Yaram, Baye Ngunda Fall, Baye Assane Fall, naal kaw Sara Fall, barki Serigne Touba, ca kaw ca kanam, doon ay yaay Fall, doon ay baay Fall tamit, barki Serigne Touba.
Waaw, gis nañ ne Gis nañ ne ngeen di ay ndaw.
Te lu ko jara jara jar. Waaw.
Jàpp ci daara bu baax a baax, mënoon ngeen dem ci ay tànn bi, dem ci yeneen, waaye tamit yéen ci jàpp bu baax a baax.
Ah, xam nga jàpp ci Sëñ Bamba daa gën, barki Serigne Touba. Ko jàpp ci leneen tamit, ah, yow la de, waaye jàpp ci Sëñ Bamba mooy ci ba mu dëgër, billaahi daa gën.
Waaw, jërëjëf. Ziar nañ la.
De la Waaw, sant Serigne Touba te di ko kennal saa su ne.
Nan nga gisee bés bi?
Waaw, li moom day waral Serigne Touba amul morom. Bisu Serap Fall mu mel nii. Waaw, di ko santaat bu baax a baax a baax, ndax ñun xam nañ 20 fan ci weeru koor la mbir ma wóor. Waaw.
Gis nañ ne daan ngeen ko def depuis ba ngeen yàgg na, bi mooy septième édition.
Waaw, bañ koy dooree su ma xalaatee damay ree sax, barki Sëñ Touba Mbacke, ndax benn cin bu ndaw lañ doon teg, ñuy romb ay nit ñuy reetaan naan xamuñu luy 20 fan. Waaye tey buñ demee ba yëmbal xam ne 20 fan, barki Sëñ Touba ak grâce à Sëñ Touba ak ñun.
Kon tànki kanam la am, amul.
Sëñ Touba loolu firndeel na lii nii, barki Serigne Touba Mbacke. Ñun dañuy def loo xam ne duñ xam sax bàyyi fu muy jógee. Barki Waaw, ñun ku ñuy dooleel mooy Serigne Touba.
Kam moo leen di dooleel?
Serigne Touba moo ñu dooleel Cheikh Ibra Fall, ndax tey boo xoolee tey ay tout temps rek nga fi fekk xale yoo xam ne amuñu 20 ans, barki Serigne Touba, xam Serigne Touba xam goo xam ne ni mënuñu koo xam.
Gis nañ ni nit ñi ñoo ngi nekk si tali bi, ngeen jël seen xaalis pour ñi nga xamante ne ñooy nekk si tali bi, ngeen jox leen ay ndogu. Maanaam loolu, est-ce que xam ngeen lan lay def si doomu aadama?
Serap Fall day jàngale, day école. Serap Fall école la nekk di jàngale. Tey buñ mënee ne Serap Fall la, barki Serigne Touba Mbacke, lu Serigne Touba naan ku dul ñëkki doo ñoox. Kon waaw, ñun maa bu ñu defee Serigne Touba lii nii, barki Serigne Touba Mbacke.
Li ma ci gën a neex mooy ndaw yi ngeen doon am xel bii nii, am idée bii nii.
Waaw, Serigne Touba moo ko def si ñun, barki Serigne Touba, Serigne Touba moo ko def si ñun. Waaw, dañ koy santaat bu baax a baax, lépp moom la. Waaw, lépp lépp moom la. Waaw, di leen ñaanal seen site bi moom fu mu bëgg a yegg mu yegg fa si doole Serigne Fall.
Jërëjëf.
Rasulullah sangala Ibra Fall abori jaal yaani yem.
Gën si ñëpp. Jërëjëf. Allahu wahidun. Allahu wahidun. Suma Allahu wahidun. Allahu wahidun. Allahu wahidun. Suma Allahu wahidun. Bamba jar na jëppi jëppi. Bamba jar na dangi dangi. Bamba jar na dangi dangi. Bamba jar na sukka karam. Bamba jar na sukka karam. Bamba jar na jëppi jëppi. Bamba jar na jëppi Bamba jar na jëppi jëppi. Bamba jar na dangi dangi. Bamba jar na dangi dangi. Bamba jar na jëppi jëppi. Bamba jar na jëppi jëppi. Bamba jar na ñangi ñangi. Bamba jar na ñangi ñangi. Bamba jar na sukka karam. Bamba jar na sukka karam. Bamba jar na taxaw di daw. Bamba jar na taxaw di daw. Bamba jar na naaw di
Jërëjëf Borom Touba. Réew Bamba ko moom. Touba. Bamba mooy kii ko moom. Jërëjëf Borom Touba. Mim réew Bamba ko moom. Réew mi Bamba mooy kii ko moom.
Karamate xanam yadi la ilaha
billahi.
Déglu leen tuuti tey ma way Serigne Sall. Déglu leen tuuti tey ma way Serigne Sall. Sant war na ku nekk, sant leen Serigne Sall. Sëñ Saliou su ma koy way sa xol dafay tooy. Sëñ Saliou su ma koy way sa xol dafay tooy. Sëñ Saliou su ma koy way sa xol dafay tooy. Sëñ Saliou su ma koy way sa xol dafay tooy. Ngir moom dafa dem ñëpp booloo jooy. Ñëpp booloo jooy. Ñëpp booloo jooy. Ñëpp booloo jooy. Waaja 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 matuwaay. Waaja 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 matuwaay. Waaja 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 mën na waay. Alaaji Malik, Alaaji Malik, Alaaji Malik, waaju baax la. Alaaji Malik, Alaaji Malik, Alaaji Malik, waaju baax la. Daa tabax jàkka, daa tabax jàkka, tabax jàkka, woote mbooloo, bokki bokkam muy ko. Waaju baax la, jàmbaar la. Limaamu Laay, Limaamu Laay, Limaamu Laay, loxo sa ko magal Limaamu Laay, loxo sa ko magal Limaamu Laay, Limaamu Laay, Limaamu Laay, Limaamu Laay. Du Bamba góor ga demoon géej ànd ak Samba Lawbe Njaay. Góor ga demoon géej ànd ak Samba Lawbe Njaay. Góor ga demoon géej ànd ak Samba Lawbe Njaay. Góor ga demoon géej ànd ak Samba Lawbe Njaay. Samba yi di jooy, Mbàkke ndongolo di jooy. Ne ko Mbàkke dama xiif, Mbàkke ne ko Samba geesul wala wala mbaace boo jógee Poroxaan, Poroxaani Poroxaan. Soxna Jaara amul maas, Soxna Jaara amul maas, Soxna Jaara amul maas. Soxna Jaara Jaara, Soxna Jaara Jaara, kenn du mel ni Maam Jaara. Soxna Jaara Jaara, kenn du mel ni Maam Jaara. Kenn du mel ni